Waa kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu julliti àdduna bi yëpp, di ci istisna on ak wahabi yu yi nga xam ni ñoom seen uslub mooy fen ak taanu, wax lu ñaaw, amuñu leneen. Bis buñ duggee ci marché bi yiw ak am sutura ak teraanga ak xam-xam bu sell, wahabi moom du ci bokk. Dégg naa fi mbindaa fanum Yàlla mu doy waar moomu ñuy wax Jaawara, mu ŋaax fi ay ŋaax yu rëy ci diggante lu ma waxoon ci kullu ibni aadama, xadis boobu, kullu ibni aadama xataa'un wa xayrul xataa'ina tawaabuun, ak ni mu ko bëgg a dégtale nit ñi. Bi maanaam moom déggam gu dëng gi la bëgg mu sax ba pare mu déggloo ko nit ñi noonu. Mais foofu moom duma fi àtte, damay bàyyi nit ñi ñu déglu, puisque moom li ma leer mooy ñàkk a jàng gu fés lay doxe te yëgu ko. Te bu dindi woon ci ay waxam ay saaga ak ay wax yu ñaaw, bu ko dindi woon ci waxam dara du baax, dara du ci des, day jeex tàkk. Léegi nag bu fekkee téere yi ay saaga ci nekk yim jàng moom, xale bu naar moom lu mu la nekk ci barke la ba la ko dégg. En tout cas diggante al istigfaaru ak at tawba danañ di jege yoo léeg-léeg ci mpiri lool, te loolu boroom xam-xam yi jàngale wàllu tawxiid danañ ko di faral di wax. Buñ leen woon taarifal ma ma huwa al istigfaar, am na ci boroom xam-xam yi dañ naan la al istigfaaru mooy talabu wiqaayati charri ma mada, talabu wiqaayati charri ma mada, sàkkoo mucc ci ayu li weesu, muy sa jëf joo jëf te waroo ko woon a jëf, mbaa loo xam ne yow yaa ko waroon a jëf, muy masuuliya bu tegu sa kaw sa diggante ak sa borom te defoo ko, te xas na wéy, nga jóg nag di ñaan Yàlla lii xew, te mooy loo def te waroo ko woon a def, mbaa loo ba te waroon koo def, Yàlla waral ko sa kaw, la mën a jur ci aw ay, nga ñaan Yàlla mu musal la ca. Tawba tamit lan lay firi? Tawba ñu ni la moom it mooy talabu wiqaayati sharri maa yaxaafuhu fi lmustaqbali min sayiaati amalihi, ni ñaan Yàlla mucc ci musiba loo xamante ni bi luy dikk la te sa jëf ci ñaaw moo koy indi. Ci taarif boobu donte le wahabi nag moom la huwa aduwu ma jahila, al wahabi yuaadi kulla ma jahila, te nag laa yaarifu shay'an, moo tax moom jaahil la boo xam ne xaqiqa ci boppam lay bañ. Foofu rek laa yem ak moom, te bu ci bëggee am lu ko leer na dem sax ci téere si sëriñam yi li ñuy dof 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 ak li ñuy naan naan kaani, taarif bi d'accord nañ ci, nga xam ne ñaari baat yi mën nañoo weccoo. Man indiwuma fi lu bees, te it jàngewuma ci wahabi yu yi, waxaluñ ma dara rek ma jóg di leen tontu, waaye man li may wax dama koo jàng, bokkuma ak ñoom. Te it dem ba ca biir nga génn ci moom yomb na ci ñoom, dem ba ca biir nga changé waxiin yomb na. Li mu wax naan ñun suñ dee wax dañu naan dañu mel ne ñu naan sàngara wala ñu dorogewu. Sàngara moom dañ ko bàyyi ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga xam ni moo sos wahabi yoon yi, moo sos yoon wiñ ne. Bàyyi nañ ko ak sàngara sam doon naana ndoog ndaw sa ko Mr Humphries wutaloon pour ñu njaaloo, te ci biir njaaloo gi Mr Humphries dane ndaw si da ngay wut sàngara, fexe ba jox ko Muhammad Ibnu Abdul Wahab mu naan kon, puisque Muhammad Ibnu Abdul Wahab nee na sàngara araamul. Muhammad Ibnu Abdul Wahab mii wahabi yu ni di topp, nga xam ne moo fondement seen yoon bi, mook benn waay bu dëkk Angleterre bu ñu daasoon ba mu ñëw daggi ko jàngal ko nu muy yàq diine, ñoom ñaar dañoo bokkoonub jataay ay weer. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak waaja ñuy werante ci sàngara dagan naam daganul, waaye werante wala mu jur mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab nee na ko sàngara daal daganul, rawatina boo ci defee tuuti ndox. Ba Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax ni ci ay fenam ni Seydina Umar Ibnu Xataab daal na naan sàngara. Kon sàngara dañ koy bàyyeeg Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak i taalibeem. Am na fi dëkk bu mag ba mu ko tuddoon ñëpp xam ko, Am na fa ay këri kilifa yu mag ñu tudde ay buur. Benn bis camion bu mag gaare ca buntu genn kër, ñu fay wàccee ay kees. Lenge bi koy wàccee am ci kees gu rëcc daanu, ndox di génn, te kees gu nekkat ñu ngi ci taf loo xam ne dañoo bind almushaful karim. Nga xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ni ay keesi kaamil la yooyu alquran, ndekete kees sàngara ñu war ko wàccee ci biir kilifa gu bokk ci wahabiyun yi, ci mennum réew mu mag moo xam ne boo ko tudde woon ñëpp dar seen gimiñ. Bu dee naan sàngara ak dorogewu, ñooñu laa koy bàyyil. Su fekkente ni werdu tiijaan des na ci amee tuyaabaam déet, moom da koy sikki sàkk, moom weesu ne bu mu ko sikki sàkk sax na ko weddi, na takfiir comme ni mu daan def. Bu mu weddi rek yem ci, na takfiir comme ni ñun tiijaan waxaluñ ko ko, te it amuñ ci lu ñuy nëbbu. Bu wahaabi ma ne topp ci gannaaw Muhammad ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne zawaajul mutaa nee na dagan na, jihaad Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na caaxaan la daganut, naan sàngara Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na dagan na def na ko, aywa takk jabar zawaajul mutaa def na ko, bi maanaa njaaloo na, nee na julli mënees na ko remplacer ay adkaar, rey nit lekk alalam dagan na. Bu fekkee kooku mën naa jiitew yoon ay nit topp ko ca, te moom mi kenn la ci ku topp Muhammad ibnu Abdul Wahab ci loolu. Ibnu Taymiya ñëw fii lu ñaaw lu ne mu yekk ko saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, te mi ngi bind ci téeréem. Bu Cheikh Baye waxee lenn lu jëm ci loolu ñu bëgg a tukkal àdduna ci kawam. Te boo demee ci minhaju sunna annabawiya, Ibnu Taymiya moo ko bind, lim ci yekk Seydina Ali loolu amul ñaari déggin, lim ci yekk saxaaba yi ma nga ca. Ibnu Taymiya yàlla sax bawu ko, moom Ibnu Taymiya moo fi wax ne am na ay xew-xew yoo xam ni naka jekk mi ngi fi woon, maanaam xew-xew yoo xamante ni bii al awwaliyatu, nga xam ni xew-xew yoo xam ne laysa li awwaliyati ibtidaa'un, nga xam ne xew-xew yooyu daal maanaam da koo jox melokaanu yàlla. Ibnu Taymiya xawaadis la awwala laha, Ibnu Taymiya wax na ko. Tooxi doon Ibnu Taymiya bis wax na ni nangam dana xew ci kanamu ay taalibeem, ñu ni ko sëñ bi neel incha allah, mu ne su ma dee wax incha allah tamit day dama koy wax rek pour dëggal ni li ma wax dana am, waaye waxuma ko pour aj ci machiatullahi ci xew-xew bi war a am, bi war a xew. Xew-xew bi xew ajuma ci coobar ak yàlla, ajuma ko ci coobar ak yàlla, waaye bu ma ne incha allah dama koy wax pour dëggal ni li ma wax dana am. Ibnu Taymiya moo fi def lii ba pare ami taalibe, Jaawar ak ñam àndal dooni taalibe. Muhammad ibnu Abdul Wahab moo fi def lii ba pare ami taalibe. Waaw, Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif moom lu mu def? Te bu fekkente ni dañ ko nettali lu ñaaw, waaw Muhammad ibnu Abdul Wahab nag dañ ko nettali lu gën a ñaaw fuuf. Te it liñ fi bàyyi ñoom ñaar ci seen gannaaw, ñaata nit ñooy toog suba ak ngoon di wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ji nga xam ne moom ngeen di bañ, ni wunk di bañ a parfum noonu ngeen bañ a baatub yàlla. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nangu leen koo dégg. Ku ci jéem a leeral sax ngeen jéem a dal ci kawam. Su ko defee bi ma fi waxee kullu ibnu aadama xataa'un wa xayrul xataa'ina tawwaabuuna, muy xadis bu wér yonent bi wax ko. Li ngeen njëkkoon a jéem mooy jéem a seet ba xam xadis bi wér naam wérut, di ma ko yónnee ma ci benn maqaal waa xay boo xam man ba ma ko xoolee te dara bésu ci man. Ñuy jéem a tadif ay ahadis ngeen di wut te amu leen ko, xadis bi wér na. Ni ma ko firee nga bëgg koo changer tamit, loolu saw déggin la rek, te yow amoo dégg-dégg bu baax, puisque li ngay bañ yow Sénégal bu fi tiijaan jóge woon lu fiy des, yow yaa fiy des, mushrik bu tal na yow, bokkaale ka lekkkatu yàpp nit bu tal na yow, nga xam ni yéen ku daanu keneen jóg, du ngeen tuub, du ngeen dolli ginnaaw. Wax naa leen ne julliti àdduna bi bu doon 100 lañ, 40 bi ay tiijaan lañ. Te loolu li muy tekki mooy li ci ahlu tasawuf moo ëpp fuuf fuuf ci mboolem yeneen kuréel yi ci des. Te wahaab yi mi ngi ci biir, te tasawuf ñoom yoruñu doole ju ñuy xeexe kenn pour mu bokk ci, yoruñu alal juñ lay xañ pour nga bokk ci ñoom pour doonub si warukat, yoruñu alal juñ lay gere pour nga bokk ci, yoruñu ay yat di dóore, ñoom yoruñu lu dul seeni kurus ak seenu jaamu yàlla. Yaay seet ba mu doy la nga ñëw toog ni man ànd naa ci, d'accord naa ci. Surut yi ñuy tëral suñ biir moom ñoo tey ñun la neex, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ci may ndigal ñu di ko def. Appuñu ko nag ci lu ñu baaw. Dafa nga ne ñun ñooy toog ba jaawar a jóge ca xaj, xamuñu fu mu jóge, xamuñu munta tari faatiha ju sell, daraam leerut, ñun moom la ñuy déglu ci suñ diine. Kon de ñun ñu gën a tardé. Xam nga lu fi nekk mooy ku ñuy daan du sonn. Ak wahabiyatu sarab la, dalaala la, ak cànkute gu rëy la.
Salafiyatu wahabiyatu benn lañ, ak cànkute lañ. Li ñu gën a bañ ci kaw suuf mooy baatub laa ilaha illallah di jib. La ca topp mooy ña koy taxawee baatub laa ilaha illallah, ña koy taxawee te mooy ahlu tasawuf. Ñaar ñooñu leen ciblé pour jéem leen fee faagaagal, jël leen. Duñ ko man, puisque loolu mooy l'islam, te Yàlla moo war lu garder l'islam jaarale ko ci alquran. Wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun. Yàlla dana yóbbu diineem ji ba fam ko soob ak lu ko wahaabi yu ni bañ bañ bañ. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàccee alquran te danañ ko sàmm, sàmmaale ñi ko xamante ni bii ñoo koy taxaw di ko jàngale. Lii mooy xaqiqatul amri. Mun loo fee wax nag leneen lu dut lii. Te bëggoon naa rek bala ngay wuññi sa sutura, man ni ma firee xadis bi te mooy kullu ibni aadama xataa'un wa xayrul xataa'ina tawwaabuun. Baay Ñas da daan wax astaghfirullah. Nga dem seet ba xam tawba ak al istighfar ñoom ñaar ban moo ci ëpp doole ak ban moo ci jiitu ba ca des topp ca, ak ñoom ñaar mën nañooy weccee ci ay maani wala mënuñu koy weccoo. Bëggoon naa nga dugg ci loolu, bañ a teen foofu rek toog déglu benn xadis ci man rek, dégg ni ma ko firee te ànduñu rek nga daal di ci bëgg sukkandiku. Man nekkuma ci cànkute comme ngi nga nekk nii de, te it man ci Yàlla dong laa wéeru. Fi mu toll nii amul kenn ku may rendre compte, du sëriñ, du mag, du baay, du nijaay, kenn koo xam dama koy rendre compte naan ko voilà gars yi bi ñu waxee lii lii daan tontu, amut. Kenn ku may tàggu naan ko dégg nga li gars yi wax, mu naan ma seetal téere sàngam te tontu leen, amut. Man dama taji niit sama bopp pour xalal yoonu tasawuf al islami al muharraru bil kitaabi wa sunna mu dem, te lu ma fekk ci kanam mu taxaw di bokk ci wahabiya ma dégagé ko dem, mu dem ci àll ba, ak lu mu mënti doon ak ku mu mënti doon. Xam nga ni moos ko fi bàyyiwul Ibnu Taymiya, bàyyiwul Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Man Jaawara dama ko rusa tudd sax, Yàlla xam na ni turu Jaawara day teey sama xel. Turu Jaawara Yàlla xam na ni day teey sama xel. Bu ma ko waxee ñetti yoon bu mu tudd naa wàccu, te li ma wóor mooy bu ñu joxante woon loxo danaa jàppiwaat, puisque miskin la, faqir, yoru dara lu dul tijaaratun kaasidatun. Defe ngeen moos ku desewul lu dul di jéem a waxal ay wahabiya ak di jéem a wax sa wax yu ñaaw yooyu ci tariqa tijaan, ay jawharatul kamal. Léegi fadlullahi kenn du wax ñaata lay jar. Wala yuqaalu li fadlillahi daa bikami, wala yuqaalu li fadlillahi daa bikami. Yàlla am na sañ-sañ ci may ab jaamam lu ko neex, te it am na sañ-sañ ci xamal ko ko. Te it Yàlla lim yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bi muy génn àdduna dañu bàyyi naa fi loola, kitaaballahi wa sunnati, fi la ko bàyyi. La ca yonent bi daan amal ay nit mën nañ ko ci amal. Yéen mënu leen ko, seen sëriñ mënu ko. Waaw, bu dul bu leen ni lu ngeen amul rek kenn amu ko, bu leen ni lu ngeen xamul rek kenn xamu ko. Léegi nañ seet ñun ak yéen ñen ñoo ci gën a ñeme jataayu toog di tudd Yàlla, ñen ñoo ci gën a ñeme jataayu jàkka, ñen ñoo ci gën a sàmm suñu làmmiñ, ñen ñoo ci gën a téye seen bopp, ñen ñoo ci mucc ci sirku. Nañ seet, wëral nga laajte. Danaa la nettali benn nettali nga dolli ko ci lu la naqari. Yaakaar naa Shaybatul Hamdi Diouf rahimahullahu, xam ngeen ko, mu doonoon waaju baax dëkk fii ci Sénégal, bokkoon ci jamaatu Ibadur Rahman, du woon nag Abu Wahabi, waaye ci jamaatu Ibadur Rahman la bokk. Man maa la nettali, man Xaali Gay, te li ma lay nettali ñu ko fekk woon ñu ngi dund. Maa dem kër Shaybatul Hamdi Diouf waxtaan ak moom, booba maa nga ca daara ja, mu ñu yónni ñu fa. Ba ci biir waxtaan moom mu ne ma man de damaa bëggoon a tuxal ay jinne ñu sanc si ci seen jàkk ji, dëkk bu ngay jànge, damaa bëgg a yebal ay jinne ñu sanc si jumaa ja, ma la ci doon laaj. Ma ni ko man de dëkk ba bokkuma ci famille sëriñ ba, dama ab taalibe laa bu fay jànge rek. Dëgg la nag yàgg naa fa, waaye nag yàgg dong la, waaye taxut nag ma bokk ci ña man ni waaw wala déet ci wax ji. Man naa laa laajal nag boroom dëkk ba mbaa ko sës ci moom lii nga wax, lu ma tontu ma wax la. Waaye balay boobu yow loo jublu ci yebal fa ay jinne ñu fay dëkk? Moom Shaybatul Hamdi danaa ko fekki, te bu ma ko fekkee lii ma wax dana xam ne am na. Mu ni ma man de li tuub ci man ci ay jinne dafa bari lool lool, mat na 10,000 wala 100,000. Ñaari adat bi laa jaawale, damaa xamatul 10,000 la ma wax, xaw ma 100,000, waaye benn ci ñaar yooyu adat la wax, ñaari adat yooyu benn bi la wax. Ni ma nag ñoom biñ tuubee, ñoom jinne yi ñu ci ëpp Dañ ma ni dañoo bëgg a nekk ay tiijaan. Moom Sayba nee na man leen waaw, lu tax ngeen bëgg a nekk ay tiijaan? Nee na jinne ya ni ko ndaxte tiijaan yi ñoo dàq jaamu Yàlla ci réew mi. Man booba fekk na jël naa werd bu yàgg. Ah, wax dëgg loola neex na ma lool, man jullit gi rek moo ma neex, waaye rawet na ñu di tiijaan. Tuub gi rek man doon na ma sëkk, waaye nag bañ ne dañoo bëgg a doon tiijaan, loolu moom encouragé na ma bu baax. Ba ma jógee ca yonent ba dox ko ba mu egg, ma ñëw fii ci Louga sama kër, toog ak sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, di ko nettali lii. Bi ma koy nettali, waaye ju bokk ci Ibadurrahman mi ngi toog di ma dégg, mu dégg la ma wax lépp. Sama mag bi kooko kontaan ci trop. Waa ji bokk ci jamaatu Ibadurrahman am occasion dem fi Ndakaaru giseeg Sayba, ni ko waaw koy waaw Sayba, yow yaa wax nangam ak nangam ci jinne yi, wax ko li ma nettali. Sayba ni ko xanaa dangaa gisante ki ñu wax Xaali Gay? Mu ne ko waaw. Sayba ni ko maa ko wax de, waaye nag du tee bu ma jinne yi laajee dinaa leen wax la ma leen war a wax. Bu ma jinne yi laajee dinaa leen wax la ma leen war a wax. Man loolu itteelu ma, loolu waxu Sayba la, waaye li ma itteel mooy li jinne yi wax. Lii jaawara jërul ngay sonn fi nekk nii, xasat rek. Te ñun dañuy jàng Yàlla musul ñu ci yow. Ñun bis bu ne dinañ def ab dog pour Yàlla musul ñu ci yow, puisque xaasid mi mu dooñu mënal dara. Mën ngaa wax nag lu la neex, mais nag du tegu ci kaw xam-xam. Bu dee ci xadis bële, al istigfaaru wa tawbatu dañuy wecc benn bu ne talabu wiqaayati char lay jub, moom lay tax, moom lañ koy taarif. Talabu wiqaayatu charrin, benn nag char boo xamante ne bii mada wala char boo xamante ne bii fil mustaqbali, loolu lay tekki. Bu ko defee firi bii ba ca des, te boo xoolee tamit maani yi dëgg-dëgg, ndegam kuy xool nga, ndegam ku jàng nga, puisque nag niru wooma ku jànge ci kenn, niru wooma ku jànge ci kenn, puisque nii ngay mele ne comme xaj buy màtte, comme xaj bu dof, nii nga ko mele, niru wooma ni songa ci kenn. Bu fekkee kenn jàngal na, daf laa nax wala nga nax ko, toog ci ab jataay ay ñetti fan daal di fay jóge wax ni dama fa doon jàng, daal di fay jóge nekk kilifa, mën nga koo def, waaye boobaa su bopp rek ngay nax. Léegi nag ñu xanaa boo tuddee maam El Hadj Malick Sy de jaaxle nga, boo dee dellu ci moom, yow ma El Hadj Malick Sy waroo dellu ci moom, yow da ngaa sobe, sobe nga, aw turam sax ëpp na la, Tiwaawan sax sa kanam waru faa jublu, sobe nga. Boo jaaxlee rek moo tax nga naan El Hadj Malick nee na woon mutamasiixu xaw ma lan. Yow de xaw ma man lu ma doon, waaye de bu dee wàllu diine man de ñeewuma la. Te li nga may woonaan pour ñu toog ci wax la war a jiitu loolu, yow bu fekkente ni fatihatul kitaab ku ko baaxlewul sëg julli baaxul, fatiha baaxle woo ko, amoo ma xaarijal xuruuf yi lii tax julli baax, surutu salaati xamuloo ko, munuloo ko, defuloo ko, taqlid nga ci def, te foofu taqlid du la jàllale. Bala ñoo def débat ci lenn ak lenn rek, nañ ko def ci alquran mi nga xam ne mooy dustuurul islam. Buñ defee débat man ak yow ci alquran, nga jàng alquran fatiha mu sell, nit ñi seede ko, bu boobaa leneen loo ma woo ma wuyu la ci. Bu dul loolu nag munoo maa dugal ci benn débat. Te it xam nga ni rus nga bi nga dee tudd Alaaji Malik Sy radiyallahu taala anhu, koo xam ne danga koo bañ, bañu njabootam, di ko ŋàññi, di ŋàññi kilifa ak boppam, kilifa gi nga xam ni maam Alxaaji Malik Si moom la jël muy def kilifa ak boppam, mu Cheikh Tidiane Chérif. Léegi nga ko fu mujj ŋàññi, ŋàññi nga jawharatul kamal, ŋàññi jawahirul maani, ba pare bëgg a dellu ci maam Alaaji Malik Si di ci tegtaloo. Xanaa lii mooy raayatul nifaaq. Waa nifaaq gi kan moo leen ko yóbbe? Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu Allaha ma waaduhu wa bima kaanu yakdibuun. Da ngeen a mën a fen te jubadi, moo tax toujours ngeen di laxas ay buum yu leen di yeew.